Naanu may una naanu xanaa waaw ci géeju Kawsara lani naane xanaa. La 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 la. Ba Yàlla bindee jaam ñi, xayrul anbiyaa, xayrul anbiyaa, mbërum diine. La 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 la. Waaw, samsu diine, nuuru diine, samsu diine, nuuru diine, samsu diine, nuuru diine, mbërum diine. La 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 la. Waaw, samsu diine, nuuru diine, samsu diine, nuuru diine, samsu diine, nuuru diine, mbërum diine. La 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 la. Mani xare na ba daan daano. Ya mama danga dooro. La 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 la. Way na la xare na ba daan daano. May ni fi da bal ya mama danga dooro. La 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 la. Yàlla ubbil Mustafa kon ci nit Yàlla wa bi xalilika Ibrahima Yàlla. La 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 la. Yàlla ubbil Mustafa ci nit Yàlla wa bi xalilika Ibrahima Yàlla. La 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 la. Xayrul anbiyaa mooy xayru naas lamino mbërum diine. La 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 la. Mani xare na Badar daano. Mani xare na Badar daano. Mani xare na Badar daano. May ni ci dabal ya mama gane danoore. La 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 la. Mani xare na Badar daano. Mani xare na Badar daano. May ni ci dabal wo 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 ya mama gane danoore. La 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 la. Xare na Badar daano. Xare na Badar daano. Ya mama gane la la. Ba mu tàllalee baaraam yaa ndox mi walangaan, ndox mi walangaan, yónneen mbërum diine. La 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 la. Tema paata si laaba, si lengaare baay dam. Modu Kara si lengaare, Yàlla na ngay maame. La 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 la. Tema paata si laaba, borom diwaan si laaba. Seku Kolle Ndaga ba, borom diine.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.